Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Dina leer naññ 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 ak li nga xam ne mooy waxtaanu ngonal bi tey, ñu jagleel ko benn ponk rek. Nag daa am benn collectif boo xam ne di ak kuréel gu tudd Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi nag national la, maanaam Sénégal gépp la, waaye nag ñu ànd ci tey ak pàcc départemental bi, mooy section bi ñi nga xam ne ñooy fare fii ci département bu Mbacké. Laataa ñuy dugg ci détail yeeg waxtaan bi rek, xam ngeen ne wax dëgg Yàlla, loolu ñu naan mbir mi ñëw na ci heure am, ndax jikko moom, xam nga, daanaka dara demul mu des, wala boog mën nañ ne sax mooy jiitu, ndax ci ay jikko ci la ñu mën a tabaxee société bu dëgër, ci ay jikko ci la ñu mën a tabaxee tamit société boo xam ne bii dafay avancer jëm ci kanam. Gàllankoor boo fi gis rek ci lépp lépp lu mu mën a doon rek, jikko yu dëppoowut ak jikko yi nga xamante ne mooy société soxla moo indi gàllankoor bu demee noonu. Kon sàmm leen, te sàmm nag mooy di ko bàyyi xel, di ko toppatoo, di ko lijjanti ndax jaar na yoon wala jaarut yoon. Su amee rëq-rëq, ñu jim koo lijjanti ci ay techniques yu baree bari. Su fekkente jaar na yoon, ñu jim koo lawal, gën koo yaatal. Loolu mooy sàmm. Kon bu ñu koy def ay jikko, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xam ne ponk bu am solo la. Ba tax collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, section départementale bu Mbacké, kuréel gi nga xam ne ñoo fare ca Touba, fas yéene ñëw tey ànd ak ñun waxtaan bi. Yaakaar naa dina neex ñëpp, dina am solo loolu tam, te ñi nga xam ne bëgg nañ ci xam dara it, bëgg ci am lu ñuy laaj itam, bu ko defee ca kanam it, bu leen neexee ñu envoyé seeni laaj. Caat yaakaar naa dina gën a yaatal barab yi nuy mën a envoyé ay laaj yëpp, jaare ko ci numéro sëñ Xaadim, waaye itam jaare ko ci Facebook bi, jaare ko tam ci téléphone rajo bi ak fépp foo xam ne aw yoon la, pour que nit ñi xam bu baax a baax a baax Ànd Sàmm Jikko Yi, lu ko tax a jóg, waaye fu mu sosoo ak ay activité am lan la, ak itam lii muy def nii, mëbët bu mu ci am, fu mu bëgg a jëmale askan bi ci yu mel noonu. En tout cas dinañ ci seqay waxtaan ak Serigne Khadim Fall. Serigne Khadim Fall mooy secrétaire bi nga xam ne mooy secrétaire permanent bi, moom la ñu àndal waxtaan bi. Laataa ñuy poser question sëñ Khadim, sëñ Khadim, dañ lay bàyyi koon nga nuyu ak mbokki RFM, nuyoo auditeurs yi RFM, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Sëñ Khadim, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd yi ñu génn, di weeru koor, di leen ci balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal. Di sant bu baax ci dalal gi nga xamante ne ni dalal nañ ko Ànd Sàmm Jikko Yi ci barab bii nga xam ni barabu yaatal la ngir nit ñi mën a gën a gaaw a jot ci yi nga xam ni làqu na te mu am njariñ. Ginnaaw loolu moo nekk jubluwaay barab bi, bu ñu ci dalalee te ñun ñu jàpp ni ci li ñuy yëngatu ngir nit ñi mën a jot njariñ loola ca lay nekk, kon dañ ciy sant bu baax.
Waaw sëñ Khadim, laata ñuy xuus ci waxtaan bi rek, tey damaa joxe sama définition Ànd Sàmm Jikko Yi ni ma ko déggee. Noonu laa ko tekkee ci njalbeen ba amaa mën na ma juum wala ma am yu ma bàyyi wala yoo xam ne yi xëy na bokku ca. Tey boo ma doon tekkiwaatal di ko leeralaatal ñi ñuy dégg, lan mooy ànd soppi jikko?
Sàmm jikko yi.
Sàmm jikko yi, sàmm.
Ok, yow ni nga ko définir sax, man dama caa jàngataate lu bari.
Mooy ni nga ko décortiquer, baat bu nekk nga firi ko ci wolof, ba nu gën a mën a xam jubluwaayu di tënk wax ji. Te mooy ànd mooy booloo. Loolu xam nañ ko. Sàmm mooy ni nga ko waxee rek. Te mooy di surveiller ak di luññutu ak saytu li nga xam ni mooy ay jikko yoo xam ne dafay nekkoon, ñuy xool ba xam am na lu ci wàññiku wala am na lu ci yokk, lu ci bokkul. Loolu mooy sàmm gi. Liñ koy def nag mooy ay jikko. Jikko yi ni nga ko waxee, dama cee dolli ko bu baax, te mooy li taxoon suñ borom subhaanahu wa taala yebal fi képp ku mës a yónni ci kaw suuf, di ko dale suñ maam Aadama ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni moom bi mu ñëwee dafa wax ni dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Kon jikko mooy li nga xam ni mooy mission sun bi yonent yi daan doxal sun borom ci kaw suuf, ngir ñu taaral seeni jikko, ngir ñu rafetal ko, ngir ñu mën a dëkk dëkkinu suuf. Kon ni nga ko définir daal, yaakaar naa ni doy na sëkk tegtal. Jarul guddal, noonu dong la.
Alhamdulilah. Sëñ Xaadim, ku ne xam na ne jikko bu safaanoo ak na mu war a mel mën naa indi ay gàllankoor yu bëree bëri, waaye jikko tam bu melee melokaan woo xam ne moom la ñu bëgg, moom la askan bi bëgg, yaakaar naa ña ko jikkowoo ca kanam rek la ñu jëm, waaye réew ma ñu nekkit ca kanam rek la ñu jëm. Loolu ci détails yi la bokk. Mais tey jubluwaayu collectif bi, ndax collectif la, tey ban seetlu la ñu am ñoom ba tax ñu tënku ci genn buum, nosu ci genn buum, daal di créer benn collectif ànd sàmm jikko yi?
Waaw, loolu dinañ sawar lool ci leeral ko it, ndax ni nga ko waxee rek, ndax mel na ni naka jekk niti diine yi ak sunu mag ñi, loolu moo ne woon seenub liggéey, mooy di sàmm jikko yi, di ko aar ni ko yonent yi daan defee alayhimu salaam. Kon buñ demee ba mujjug jamono fii ñu toll, am kuréel gu jug ngir saytu loola, ngir tudde seen bopp loola ak di dox ci liggéey bu ni mel, daa am lu ko waral. Bokk na ci yi ko sabab nag mooy ni àdduna tëdde léegi, li ñuy wax mondialisation bi, ni muy tënkoo, nga xam ni lu bés yi di gën a dox rek, di nga gis ni nit ñi ñu ngi soppiku te duñ yëg ñu ngi soppiku, te dara waralu ko lu dul jaxasoo gi nga xam ni xeeti ak jëflante yi mu ngi ko jaxasoo. Loolu nag moo tax ñu ni war naa am kuréel goo xam ni dana jug taxaw taxawaay boo xam ni dana xam la ca biti, ndax da ak gëstoom ak i luñutoom xam bu baax li nekk ci dëkk bi mu dëkk, xam ñaar yooyu li leen wuutale, xam ban taxawaay la war a wax, la war a taxaw ngir mën a jël la ca biti te tam amal ko njariñ, waaye la ko amalul njariñ mu mën koo bàyyi. Loolu nag biñ gisee ni normalement sunu état yi nga xam ni biñ jëlee indépendance ñoom ñoo waroon a taxaw taxawaay booba, ñi leen jox indépendance dañ leen a libéré wul totalement, dañ leen a bàyyi ci wet, téye leen ci ak wet. Loolu moo waral ba buñ bëggee xalaat ñoom luy tax ñu mën a suqali seenum réew, wala seeni réew sax, ndax bàyyiwul Afrique gépp, ci wàllu développement, wala ci wàllu culturel, wala ci wàllu yu bëri yi, duñ leen ko bàyyee à 100%. Ñu ngi leen di influencer ci ay xalaatin, ci ay gisin yoo xam ni yematun ci di leen ko proposer, dañ leen koy imposer. Loola nag moom moo tax ñu xalaat ni lii buñ ko bàyyee nii du mën a wéy. Ndax boo xoolee suñ diggante ak ñi ñu koy imposer, ak noteel la cee am gu yàgg a yàgg, muy wàllu esclavage. Biñ fi jógee it ñu may ñu indépendance it, teewul ñu ngi ñuy sëqatal ci geneen wet, geneen xeetu noteel. Te mooy fu ñu toll rek suñ digg ak ñoom ay bor di fi dox, bor yu diis a diis yoo xam ni daanaka moo ñuy yóbbee ba yi ñuy imposer duñ ko mën a rejeter. Loolu nag moo tax ñu ni ginnaaw peuple bu nekk am na souveraineté, mën a tànnal boppam aw yoon, mën a tànnal boppam li mu bëgg, ñu ne kon nan tànn ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir peuple bi, yeewaa peuple bi, ñu bokkandoo jugandoo taxaw taxawaay boo xam ni bu ko njiit yi nangoo sax, peuple bi moom dana ko rejeter. Loolu moom mooy jubluwaay collectif bi nga xam ne ñi ci nekk bëri na. Am na ay dawaayir ni liñ gën a miin ci wetu Bawal gi, muy ay daayira. Am na ay association islamique, am na ay mbootaay yu bëree bëri yoo xam ni daje nañ ci biir kuréel gi ngir bokk benn objectif, muy xeex ngir yu bon yooya bañ a dugg ci réew mi, yin baax la it ñu bañ koo ñàkk.
Waaw sëñ Xadim, dama laa dégg léegi nga tudd état yi, nga tudd indépendance bu totalul, mooy moom sa bopp waaye du à 100% ci ni nga waxee, nga tudd nooteel goo xam ne ak imposé.
Duñ la proposer te dañ lay imposer, di la sant mbir yoo xam ne daanaka ci bitim réew la ak continent bu Afrique bii. Yooyu boo xoolee ni ma la déggee léegi par rapport ak sàmm jikko tey foofu, jikko bi ban impact la fi lay am ci relation boobu, ci diggante boobu?
Waa, impact bi muy am moom bu ñëpp gis la, bu ñëpp xam la it, bu ñëpp daj la. Te mooy xam na ni li not moom mooy occidentaux yi, ñoom ñoo not. Not gi nu not nag tax na fu nu toll ñoom seen gisin ci mbir moom la ñuy imposer ñi ci des. Képp koo xam ni juyoo nga ak ñoom ci seen gisin, ñu utal la ay tur yoo xam ni dañ lay diaboliser. Terroriste nga, égoïste nga, dictateur nga, nangam nangam. Ba ñu bëri bañ tur yu ni mel dana tax ñu bootu ci seen ginnaaw. Malgré xam nañ ni liñ leen di woo du seen intérêt. Léegi nag mu war a am nag ñoo xam dañoo war a taxaw taxaw goo xam ni dañuy xam seen bopp bu baax a baax, xam fi ñu jóge, xam fan jëm. Xam it yoon wi nu sóobu ngir bëgg a mën a jaamaarloo ak noon yi, lan la leen di jaral. Te loolu jàpp naa ni mënta am mukk, nit mënu koo woote mukk desal diine ginnaaw. Mooy li ñuy wax waxyu. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala mi bind doomu aadama, andi ko ci kaw suuf, moom dong moo ko mën a wan aw yoon woo xam ni bu ci jaaree mën naa mucc. Ndax bu fekkente ne ni dañoo bëgg a dox ci ay xalaat rek ni ko ñoom nin ko gisee ay xalaatin rek, bu boobaa yaakaar naa jafe-jafe dana am. Wax yu suñu borom boobu nga xam ne nag ci lañ war a mën a sukkandiku ba mën a jaamaarloo ak loolu, mooy yonent yi Yàlla yónni woon alayhimu salaam. Ñooñu seenum jàngale ñu valoriser ko, man di ko dund. Te loolu buñ jëlaatee ci contexte bii ñu nekk, muy Sénégal gi ñu nekk, gis nañ ni mag ñi fi nekkoon daan xeex ak tubaab bi nga xam ne moo noté woon, dara waralu ko woon, du caagiru ay intérêt yu jëm ci wàllu àdduna, waaye déedéet, mooy ñu libéré leen, ñu dund seen diine na mu waree, yar seenu njaboot ci jikko yu rafet ak diine. Loolu lañ leen bañaloon. Loolu moo tax koo seen mu jànkonte ak ñoom, jaamaar la ak ñoom, ci loola la daje ak ñoom. Loola nag kon moo tax ñun ñu jàpp ni ñu nit bu nu bëggee xeex ak yu bees yi nga xam ne xew na, faaw ñu delluwaat ci cosaan. Cosaan la nag mooy diine rek. Ñu xam li diine jàngale, ñu mën koo dund, waaye xam li nga xam ne ak mbaax naka jekk daf ko amoon, li ñuy wax aada ak cosaan. Ñu xam ko bu baax a baax, lañ ca baaxle ñu jël ko boole ko suñu diine dund ko. Lépp loo xam ni lu bees la lu nu sos, ñu xool lañu ca amal njariñ ñu jël ko, lu ñu ca amal njariñ ñu bàyyi ko.
Sëñ Xaadim, xam nga tey mën na ne ginnaaw bi ngeen gisee loolu, am ay objectif, dégagé ngeen objectif yi ngeen am ci loolu yi, wax nga ñu kuréel gi tam définition bi, tekki beeg yu demee noonu. Mais tey yan yoon la ngeen xàll? Bu ma nee xàll yoon kon damay dem ci activité tey ba tax li ngeen bëgg yéen yegg ci nit ñi ni mu war a àgg ci moom, yoon yi ngeen tracé yan la?
Waaw, yoon yooyu bokk na ci lii ñu def tey jii. Ñëw ci barab bi nga xam ni ñu bëri nga koy dégg, ñu am yéene weccante feek ñoom ay xalaat. Te mooy fexe ba ñi nga xam ni dañoo yore ay kàddu di jaxasoo ak i nit, ñuy jonjoog ñoom di leen leeral fi jamono toll ak yi nga xam ni moo xew. Ndax bu yàggul dara rek ci jamonoy référendum bi 2016, gis nañ ni kuréel gi bokkoon na si ñi nga xam ne taxawoon nañ doon leeral sénégalais yi ci diggante wii bi ak non. Ndax lan? Ngir bañ ndëgg sërëx yi nga xam ni tubaab bi ñu ngi koy def di ko comploter ak ñi nga xam ni ñooy nekk ci bopp réew yi, ñu bañ a tàbbi ci ndëgg sërëx yooyu. Di leen leeral bépp point boo xam ne bind nañ ko, ndax kuréel gi ni mu sosoo ak ni mu composé woo, dafa am ñoo xam ni dañuy yëngu ci wàllu droit. Ay expert lan. Bu yàggul rek Touba gi am na benn séminaire boo xam ni ci wàllu constitution bi lañ ko doon defee ci Daaru Mannaan, kër Sëñ Touba gi. Nga xam ni ay professeurs yu nekk université te yëngu ci wàllu droit te ni ci biir kuréel gi ñoo ñëwoon doon ko defal nit ñi. Ndax nit ñi umpale gënu umpale wàllu constitution bi nga xam ni moo tënk réew mi. Nga xam ne ci la ñuy sukkandikoo, ñu bind ko ci làmmiñu français, te daanaka ñi ëpp ci nit ñi xamuñu ko. Lu ñuy soppe ak lu ñuy wëlbati ca lañ koy jaarale. Léegi nag loola kon dafa jot ñu xam ko xamin wu leer woo xam ni luñ ca wëlbati rek ñu xam ni lii lañ ci jublu. Booba nag ci lañ jógee ak suñu moyen bopp di dem ci nit ñi di leen yaatal ba Yàlla dogal gox bii nga xam ni mooy Touba moom voté woon na non, non bi moo fi notoon. Ndax booba ñu ci bëri ci sëriñ si toog na nag ñoom, xamal nañ leen lan mooy jubluwaayu wii bi ak non bi. Xëy na nag Doole ja war a mën a am ba fan war a àgg ci réew mi mën leen a yee ci mbir yi amut.
Àggutul.
Loolu moo tax bu yàggul dara rek bi nu àggee ci wàllu homosexualité bii nga xam ni mu tey jii moo nekk cible bi gën a rëy ci kuréel Ànd Sàmm Jikko Yi, mooy xeex mbirum góor jigéen ba mu nekk lu nu criminalisé ci biir réew mi di Sénégal. Waaye it xeex ko ba agenda bi nga xam ni Nations Unies imposé na ko état Sénégal fii ak 2026 ngir mu mën ko wéyale, ñu fexe ba loolu dakk, ndax tàmbali na. Loolu tàmbali na.
Waaw, mais affaire homosexualité bi di mbiru ngóor jigéen bi, dafa mel ni tey fi mu ne nii bokk na ci seen point yi gën a fës ci seenub xeex jamono bii. Alors ngeen da ngeen di ragal wala da ngeen am yàqin ci xëy na ci dëkk bi la fas yéene légal, wala boog da ngeen di fagaru moo gën faju?
Déedéet, maanaam légal ak yooyu amu ci. Maanaam état Sénégal fi mu toll nii mu ngi doxal agenda boo xam ni 2026, 2016 la tàmbale woon, 2026 la jëm, muy 10 ans. Te yooya boo xoolee lépp loo xam ni day tax mbirum góor jigéen nekk loo xam ne luñ banaliser la ci réew mi, mu ngi ci biir agenda boobu. Loolu nag moo tax ñu ni nan taxaw jug ngir arrêter agenda bii, duñ ci yem, ñu criminaliser mbirum homosexualité ci réew mi. Loola nag bi ko kuréel ko xamee jàngal ko, danoo dem ci kilifa yi reeteet ko. Ñu xamal ñu ñoom ci seen bopp réew mi day dox ci wàllu ay loi, mbirum constitution la. Kon dafa yell yéen ngeen dem ci askan wi, leeral leen mbir mi nii mu leeree ci suñu bopp ñun kilifa yi. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di Touba, moom moo njëkk a wax loolu kuréel gi. Kuréel gi jóge fi nag engagé benn tournée nationale boo xam ni 45 départements yëpp teg nañ fa seen tànk. Fexe bay waxtaan ak kilifa diine yi, waxtaan ak ñi jiite association yi, waxtaan ak imam yi, waxtaan ak sëriñ si, waxtaan ak jàngalekat yi ak syndicalistes yi. Sàkku ci ñoom it benn pétition boo xam ni dañ koy signé ngir wane ni bëgg nañu criminaliser mbirum góor jigéen ngir mu yem fi. Loola xalif généraux yi ci Sénégal yëpp signé nañ ko. Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci mois d'avril bi ci biir koor gi ci lay door a signé. Yooyu yëpp kuréel gi amee na ko, téye ko. Léegi it lancé na beneen pétition boo xam ni da ko sànni ci maanaam citoyens yi. Ku ci nekk nga signé ko ngir ñu mën koo dajale bu nu defee suñu journée bii nga xam ne moom lañ dëgmal incha allah. Te dinañ ci yegg ci ngir bëgg a wax ni ñu koy defee. Bu jeexee ñu bind benn mémorandum boo xam ne dañ koy jébbal préfet bu Dakar ngir mu jëm ci état bu Sénégal, ñu xam ni fii lañ taxaw ngir bëgg ñu criminaliser mbirum góor jigéen ñi. Kon loola yoon woowu ñu jaar, Cheikh Mouhamadou Mountakha ci xalaatam hafizahullah waraa ci la jóge, te mooy ñu reeteet ko ba ñi ñëpp yëgandoo ko, askan wi yëpp yëgandoo ko, bëggandoo ko ngir ñu soppi. Yaakaar naa bu ko askan wi yëpp bëggandoo, état lu mu am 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 maanaam doole, déedéet, du ma ni doole sax, ndax état bi peuple bi mooy doole bi, waaye lu mu am am pression ci waa ci ñi ci biti, du ñemee def loolu, ndax yaakaar naa ni peuple bi moom moo amee kàddu gu mujj, ndax ñoom ñooy fal, ñooy folli.
Seen digganteeg état bi nag, comme def ngeen tournée ci kilifa diine yi, association yeeg ni nga ko limee sànq ni, jéego yi seen digganteeg état mu ngi avancé.
Waaw, suñu digganteeg état mën nañoo wax ni aw yiw moo fa nekk ci ñi xam. Ndax démb rek toog nañ ak sous préfet bu Ndaam bi, leeral ko mbir mii nga xam ni bëgg nañ ko ak ni ñu ko bëgg a manifester le 23 incha allah fii ci dëkk bi di Touba. Mais la mu waxee ak ñun mooy xamal nañu ñun ñoom la ñuy dimbali. Ñun kuréel gi état bi la ñuy dimbali. Ndax état xëy na mën naa am li muy bëgg ci bitim réew ak lam teg ni ñoom ñoo ko yor. Dana tax muy doxe ne ni donte sax yoruñu ko. Ndax loola it pas-pas la boo xam ne dafa yàqu. Te xëy na mën naa am bu xawee yaatu tuuti dinañ ko indi. Mooy ñun ni ñu waroon a gisee suñu digganteeg occidentaux yi. Bët ban bët lañu waroon xoolee. Loola dafa Dafa xajam.
xajam.
Xajam gi nag dara waralu ko lu dul complexe d'infériorité bi nga xam ne am nañ ko ci seen kanam. Léegi nag loolu moo tax moom ñoom ñu xam ni am na ñenn ci état xam nañ ni kuréel gi day dimbali état. Ndax bu fekkente ne yéen population bi ñoom ñëpp ñu jugandoo, wan ñi ci biti ni leen ñun kat ànduñu ci lii ngeen ñu bëgg a imposer. Ñoom bu fekkente ne dañoo wax nit ku nekk am na sañ-sañ ak àq ak yelleef. Kon bu fekkee loolu ñuy wax woote dëgg la ci ñoom, dañuy dellu ginnaaw ci loolu ni waa dëkk sàng kat nan leen bàyyi ko ci loolu ndax ñoom kat bëgguñu ko. Loolu nag mooy jubluwaayu bii nga xam ne bëgg nañ koo ànd ak état te du am ak yëngal, du am ak dara, waaye dañ koy jaar ci norme yi nga xamante ni moom la ab république laaj. Ba keroog ñuy am leen bëgg.
Marche boobu ma dégg tu nga tudd ko sànq ci waxtaan bi, national lay doon wala?
Waaw, national la. Mboolem 45 départements yi ku ci nekk da nga koy def Fa nga nekk.
Voilà, léegi def fa nga nekk, dëkk bu nekk ak ay réalité am aussi, fas yéene ngeen ko ci Touba.
Incha allahu rabbi, ñu ngi ko fas yéene defee ci Touba, ci kër Sëñ Touba gii ci Daaru Mannaan, nekk ci ancien garage bi, fa lañ ko fas yéene defee. Waaye ñu nit comme Touba ni nu sëriñ bi digalee, bëggu fi ñu fi def ay marche ak yu ko nuru, mooy dañuy dajaloo ca kër ga ñaan Yàlla, ndax ñun suñu ngànnaay li jiitu mooy ñaan, ndax moom la suñu sëriñ noté woon ay noonam. Ñu jàng alxuraan, jàng ay xasaayit, ñaan Yàlla ba pexe yu bon yi nga xam ni ñoom ñu ngi koy togg mu bañ a sotti, Yàlla nasaxal ko. Bu noppee it ñu def ay déclaration yoo xam ne danañ leeral wa yee askan wi ba ku nekk xam ban taxawaay nga war a am. Ndax yooye tàmbali naa law ci biir njaboot gi, ñu leeral leen nag law gi fi mu toll. Ñu xam ko bu baax ba mën a fuglu ñoom it ñi nga xam ne ñoo yilif njaboot gi.
Law googu tam njaboot gaa ngi lay dégg, ndax mën nga ñu see indil tuuti rek luy firnde ne mu ngi law?
Waaw, law gi bokk na ci, du benn du ñaar kuréel yi nga xam ni nekk nañ ci biir gox bi di liggéey ngir sàmm jikko yi. Ay kuréel a ngi fi. Lu mel ni Xuddaamul Xaddim bu bi sëriñ Amsatu mu Cheikh Abdoul Ahad jiite mu ngi fi. Mu ngi def liggéey bu am solo, di contrôler ak di xool. Lu mel ni Safinatul Amaan mu ngi fi. Lu mel ni yeneen kuréel ñu ngi fi. Ñoom bi ñu waxtaanee ak ñoom, ndax kuréel gi it dem na ci kuréel yooyu yëpp waxtaan ak ñoom, déglu leen, xamal leen ni du geneen kuréel gu sosu, déedéet, waaye kuréel gi dafa ñëw ngir dimbali lool. Ndax ñoom nin daan xeexe mbir mi mooy buñ gisee kuy doxe doxin woowa nga xam ni ñu ngi ko royee ci bitim réew, te mooy góor ak góor di ànd wala jigéen ak jigéen di ànd, ñu jàpp ko yóbbul ko procureur. Waaye procureur ci li muy sukkandiku mooy texte yi. Mooy bu gisul ci benn texte bu ko condamné, bu yàggee da koy bàyyi.
Da koy bàyyi.
Kon nag ñu ni nan xeex bi nag ñun nan jug xool texte yooya fu mën a jaar ba mën a soppi mbir mi, ba nga xam ne kun jàppati léegi gën ngaa néew la ngay tëdd dana mat 10 at.
Voilà.
Loolu buñ ci jàppee kenn ñaar, yaakaar naa dootul bëreeti. Ndax neen fi ñu jaar ba criminaliser wàllu viol ci bu yàggu dara, war nañ faa mën a jaar ba criminaliser wàllu wi, ndax lii moo gën a bon, moo nekk gën a nekk danger ci wàllu viol, ndax suñu borom alak na ci aw xeet muy mbirum góor jigéen.
Day wàññi.
Te ku nekk gis na ni tubaab bi léegi nin ko banaliser, nin ko banaliser, waxuma banaliser, waaye dañoo dem ba di ko imposer, di ko imposer. Bu yàggu rek même kilifa googu ñu wax ni moom lañ seeti, moom moo ñu nettali loo xam ne ñun xëy na bàyyiwuñ ko woon xel. Mu ñuy xamal ne benn équipe bu nekk France, ay doomi sénégalais di fa football, bi match bi desee 30 minutes dañ leen a wax ni faaw da ngeen di sol benn tise bu nu bind, maanaam góor ñi ak jigéen mën naa ànd.
Slogan. Seen journée bi.
Waaw kay, lu ko may doo du jouer. Bi mu desee 30 minutes ñu génn leen ci liste bi waroon a jouer, ndax lañ nangu wonoon sol t-shirt yooyu.
Dañoo bañ.
Loolu nag kon mooy tegtale ni dafa jot adduna bépp xam ne Sénégal mbirum góor jigéen moom fii la ci taxaw. Fii la ci taxaw. Loolu nag mooy jubluwaayu daje bi le 23, mooy ginnaaw bi ñu amee pétition mboolem xalif généraux yi ci Sénégal yépp ak askan week syndicaliste yeeg ñu bëree bëri, ñu fas yéene ne wan adduna bépp nag ñu xam ni Sénégal fii la ci taxaw. Te it ñu ngi teg seen bët di xool képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jaar ci suñu état yi, bëgg a njuuj njaaj ba dugal ko fi, duñ ko seetaan.
Du sotti.
Ndax am na ay jàngkat yoo xamante ni Yàlla defal na leen tawfeex, waruñu seenu askan. Ci njàngum tubaab mi ci leen ubbiku. Waaye nag yaroon nañ leen yarub diine boo xam ne jël nañ loola jaay ko jënde ko seen, ndax bëri na loo xam ne tey jii buñ fi egsee, ñi ne ci bopp réew mi te jàng-njàng mi tubaab yi ñoom la ñuy jëfandikoo. Ñu ni nëbb dëgg gi, ñi ñii dem di voté duñ xam la ñuy voté, ñu di leen dëggal dugal ci ay ndëgg sërëx. Waaye nag am na ñoo xam ne loola dañ na ci, ñooñu nag lañ am yéene àndal liggéey bi ba set ko, setal ko, sellal ko ba am ci ndam loo xam ni dana kawe njort.
Du ñàkk xëy na am ñuy jàpp ne kuréel gi politique na wala.
Déedéet, kuréel gi amul dara ci wàllu politique. Duñ ci wax, duñ ci jëf, duñ ci dindi. Bépp problème boo xam ne dafa am ci politique duñ ci àddu. Ku ci nekk nag boo nee ci biir collectif bii nga xam ne mooy ànd sàmm jikko yi, bu la neexee mën ngaa bokk ci benn parti bu la neex. Loola yow la concerné, waaye duñ la orienté naa fii nga war a àndal. Waaye mboolem politicien yëpp yi ñu ngi leen ci woo. Ndax pétition yi biñ ko lancé, député yeeg ñëpp lañ sàkku ngir ñu signé ko. Waaye ba démb ci guddi ñu ngi dajee ak ki jiite collectif bi ci national muy Ababacar Mbuub. Démb ñëw na Touba, ñu daje ci kër Sëñ Touba gi, waaye ba tey xamal nañu benn benn député moo ko signéegul, muy Cheikh Bamba Dièye. Kon loola it am na lu muy Lu muy nuru.
Lu muy niru.
Mooy ñi nga xam ne kon ñu ngi leen di fas yéene wóolu, di leen fal ak di leen jox sunu kàddu. Am na ñeneen ñu ñuy déglu.
Li ngeen bëgg rek la ñu war a def.
Ok, am na ñeneen ñu déglu. Loola nag fi mu ne nii loolu la ñu war a fas yéene ubbi suñu bët di xool. Képp koo xam ni point bii nga xam ni teg nañ ko, kilifa diine yi sàkk ko, wane ci seenu càkkuteef, amoo dara loo ci gaaral jëm ci, dinañ leeral sénégalais yépp ni la buñ la wóolu. Buñ la wóolu loolu moom.
Ndax day mel ni complice nga.
Waaw kay, ndax képp koo xam ni noppi nga ci tax te nga di ab jullit benn.
Wala nga bokk ci jeneen diine, xam nga bon gi mu bon. Ndax bi ñuy taxawal lii, dañoo dem ba ci mbooleem église yeeg jàngu beeg ñëpp, ku ci nekk ñu sàkku sa signature ci lii. Kon loolu amut ni jullit ñi rek ñoo ko nekk, déedéet. Waaye mbooleem koo xam ne rek bëgg nga lu baax ak bëgg nga lu rafet, dem nañ ci yow sàkku sa signature. Ndax mbooleem li nga xam ni tubaab bi tey ñu ngi koy bëgg a saxal, loolu moom du jenn diine jun bëgg a dëgëral. Ak mbon la goo xam ni mu ngi bàyyi koo ci seytaane. Te loola it daa am luñ ci jànge lu bëree bëri loo xam ni gis nañ ko ci mbindum a Cheikh Ahmad Bamba. Mi nga xam ni kuréel gii nga xam ne ñoo faree wet gii, ci moom la ñuy roy, ci la ñuy roote. Moo di bi muy définir tubaab yi, muy majjoosi ak nasaraani ak yahudi, dafa wax ni waruñu leen a jàppee dara, waruñu leen a jàppe lenn lu dul jàpp ni ñoom ay prisonniers seytaane lan. Maanaam seytaane moo leen jàpp ci prison. Nee na noonu lañu war a gisee tubaab bi. Nee na nag ñi gàtt xel dañuy jàpp ni ñii ay ndaw Yàlla lan, Yàlla da leen a teral, da leen a may ay karaama. Déedéet, nee na dañ leen a war a yërëm, xam ni ñii ndaw yi seytaane lan. Ndax nee na buñ xëyee ba ngoon jot, duñ xëy ci lu dul luy merloo suñu borom subhanahu wa taala. Kooku nag kon lu mu am rek da ngaa war a jàpp ni ab jay la, waroo ko jàpp nga ne. Bët bi nga xam ne nag tey jii li waral ñoom ñu dinu noggatu, di noggatu suñu état yi, mooy jàpp gin jàpp ni dañ ñoo raw ci wàll yëpp. Suñ dee wax di jël exemple ci ñoom niin avancé, loola nag ci genn wet la. Waaye nag ñun danoo waroon a am ñaari gisin, di xoole bëtub zahir ak bëtub baatin. Zahir gi mooy li feeñ. Baatin gi nag ñu xam ni jikko yi nga xam ni mooy tax nit baax, mooy tax nit mën a defaru, newul ci ñoom. Ndax xoolal ñoom tey jii lu seen jumtukaay yi xarañ lool ba mën a trouver ay mbir, teewul jikko ya gën a ñaaw da nga koy dégg ci seen biir. Loolu nag kon du ak defar. Li doon ak defar dëgg nag mooy taaral jikko yi ba nit bu jéeg dendee ak alali jàmbur sax du ko jël. Loolu mooy ak defar. Waaye defar benn appareil boo xam ne bu nit ji jël alal nga mën koo gis mu mën a sone, mën naa defar nangam, loolu du dara. Loolu du dara. Te loola it nee na it dañ koo waroon a jàppe ni Yàllaa ko jaarale ci ñoom, waaye du ñoom ñoo ko créé. Suñ borom moo créé loolu, ndax suñ borom moo bind doomu aadama, bind ay jëfam. Nee na noonu lañu waroon gisee ñoom. Kon mel na ni vision boobu Sëñ Tuubaa jàngale woon ci yahuud yi ak nasaraan yi, majoos yi, buñ ko gisee woon, ñoom suñuy donga la ñu doon. Ñoom ñooy yitte woo xam ñooy ñun. Ñun ñooy ñan.
Di daw di jëm ci ñun.
Waaw kay, waaye ñun du ko yëg. Waaye nag loolu dañ koo wan ginnaaw. Mel ni même téere boobu mu doon xam ne muy Ilhamu Salaam, ci la doon xamle yahuud yi ak nasaraan yi. Day mel ni ak yeeta la, ndax am na ci ay baat yu muy jëfandikoo yoo xam ni ay waay yeewu leen yéen sama askan, ñii ni ngeen leen foogee dun ko, ñii ni nga leen li nga leen jàppee dun ko. Loola kon day tegtale ni ñun foofa lañu waroon teg suñu tànk. Te mooy gëm ni yahuudi ak nasaraan yi ay prisonniers seytaane lan, seytaane moo leen jàpp. Mu ni yemu ci de. Yëkkati gi mu leen di yëkkati ba mel ni ñoom danoo am gouvernement bu rëy, danoo am armée bu rëy, nee na yëkkati la goo xam ne daf leen di jëme ci ak suufee. Ci zahir day mel ni da leen di yëkkati, waaye da leen di jëme ci ak ndërmeel. Ndax nan sàkku gi ni sàkku lu naqari Yàlla ci kaw suuf, te Yàlla yore pouvoir bépp, mën leen a alak ci benn xefinu bët. Ndax kuréel xeet yi fi jiitu woon te daan def lu ñaaw, lu bon, ni ko Alxuraan nettalee, Yàlla daf leen a alak ci xef ak xeppi, xeet woo ci mas a jël. Kon ñoom buñ dee dem ci li naqar Yàlla di ko tiitaroo, ñàkk a xam Yàlla la. Kon boobu dañ leen a waroon a yërëm, xam ni ñii de ci pertaange ak tuskare ci la nekk. Bokk na ci li muy wax ci wàllu yeete googu. Nee na yow mi nga xam ne yaa bokk ak moom, ndax yéen sama nit. Ni ngeen xam ne tedd nga mooy li ñuy tuddee teraanga, li ñuy tuddee développement, li ñuy tuddee maanaam émergence. Kenn mënu koo am lu dul ci suñu borom nga ko jëlee. Tedd nga ak lu mën a doon rek ci suñu borom nga ko mën a jëlee, te Yàlla du ko jox ku koy may. Ki gëm ak di wéy ay santaaneem rek la ko jox. Kon nag loolu buñ ko gisoon, danañ xam ni ñii dañoo jërë yërëm, waaye nekk ñu ñoo xam ne dañoo développé. Waaye gis nga ko tey jii bu ñuy toog ci plateau télévisé yi, benn lu ñuy wax ci wàllu développement rek duñ wax ñaar lu dul boo demee France, boo demee Angleterre, boo demee Allemagne, mel ni ñun daal moom liin am rek daal lañ war a am. Te waaye nag duñ xool seen wàññantu gën am ci seen wàllu jikko yi. Seen wàllu jikko yi duñ ko xool, te buñ ko doon xool dañuy mujj xeeb leen. Moo tax dama ñaari bët lañ waroon di leen xoole, bëtub zahir ak bëtub baatin. Loola nag ñoom ci la ñuy profité di nu gëmloo ni ñun ñooy dara, ñun bu ngeen bëggee mel na ñun nangam nangam, ci la ñuy imposer seen yi.
Day mel ni seen développement boobu moom la ñuy def arme pour ñun nërmeel ñu daal. Ndax comme li nga wax léegi, du ñu xool ci côté saayir bi ak côté baatin bi. Benn bët rek lañ leen di xoole, mooy bëtu développement bi. Saayir bi li ñu ëppee doole, ci la ñuy jaare daal di yàq suñuy jikko. Mu mel ni kon dañoo waroon a xool ñun ci côté. Bu ñu leen xoolan ci jikko rek, duñ leen naw.
Duñ leen naw ci dara. Tey danañ xam ni rawee nañ leen lu bëri bëri.
Ndax Yàlla dimbali nañu, may ñu yonent yoo xam ne jàngale nan ñu lan mooy jikko ju rafet, lan mooy makaarimul axlaaq. Jikko yooya mu may ñu ay nit Yàlla yoo xam ne jaar nañ fi, dund ko, jàngale ko ba réussir ci, yar ci ay nit nga xam ne boo jaxasoo ak ñoom da ngay bëgg a doon ñoom, te ñoom bëgg ñoo doon yow ba faaw. Nga xër ci ñoom ba bëgg a yëkkati sa alal jox leen, ndax lan? Setal gun leen setal ak sellal gun leen sellal. Kon loolu moo waroon nekk sunu hadaf bi gën a rëy, mooy sunu jubluwaay. Waaye nag ci biir ñàkk a yeewu googu, ngëlëmte googu nga xam ni dugal nañu si, jàpp nañ ni ñoom daal li feeg meluñu ni ñoom rek tekkiwun, li feeg meluñu ñoom avancé wun. Te beneen it bëgg naa koo def muy ab taxaw seetlu. Lii ñuy wax émergence du Sénégal, am réew mënta émerger mukk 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 te ay jikko yi waa réew ma baaxul. Da nga koy xool ci Libi gii rek, bu yàggut. Fu toll woon nañ ci wàllu développement foo xam ni wàllu électricité ci dëkk ba ak wàllu yu bëree bëri daaw ñu ko fay, nit ñi amoon lu leen doy. Waaye xoola tey jii fa mujj. Kon day dekk ne développement du ci ay taax ak pétrole buñ trouvé, gaz buñ trouvé. Mooy ñu fexe ba nit ñi amee jikkoy nit, bañ a yor jikkoy bàyyi ma. Te tubaab yi buñ leen toppee ci jikkoy bàyyi ma la ñuy dem, te buñ demee ci jikkoy bàyyi ma, mbooleem lu feeñ ci sunu suuf sii, moo xam or la, moo xam pétrole la, du ñu jariñ dara.
Ñoo koy jariñoo.
Ñoom sax mën nañ koo bañ a jariñoo, ndax ñoom loolu luñ koy jariñoo duñ tudde jariñoo, ndax ñoom dañoo nekk ci jayuk suñu borom. Kon du jariñoo, waaye ñoom ñooy gën a duggaat ci jayuk suñu borom, ñun nag ñu gën a perte, ndax ñun gëm nañ Yàlla ba noppi. Xam nañ Yàlla am na, waaye lam ñu wërsëg ñu war koo jariñ ngir ñu mën koo jariñoo, faaw ñu nangul Yàlla, nangul ni Yàlla mooy ki xam fi mu joxoñ foofa la, lu mu joxoñu du lool. Waaye tey jii dañoo complexe loo ci yu bëree bëri, dem nañ ba da ngay ci pénc bi da ngay rusa wax ni Yàlla nee na ak Yàlla lii la bëgg. Ndax lan? Li fekk waxoo Nations Unies nee na, maanaam mbootaay xeet nee na, droit de l'homme nee na, day mel ni waxoo dara.
Doxoo dara.
Loolu lu doy waar la. Lu doy doy waar la.
Boo comparé itam, sëñ Xaadim, dafay mel ni jikko yu yàqu yooyu ngay tudd di ci dellu si, boo ko méngalee démb ak tey, dafa mel ni jamono yi ci la ëppee doole, day gën di law rek, di gën di jëm kanam. Est-ce que tey ñi lay dégg mënoon nañoo jàpp tuuti ci ab tënk tey lan moo war a mën a sabab ne tey au lieu nit ñi wax dëgg Yàlla avancé ci jikko yu rafet, mais muy am retard di deltu ginnaaw ci jikko loolu, lu koy sabab?
Waaw, loolu li koy sabab ay pàcc yu bari la, waaye bokk na ci desal ginnaaw gun desal ginnaaw wax yu. Wax yu. Wax yu mooy suñ borom nee na. Bañ na ko ba suñ penc mii di Sénégal rek, boo toogee débat ba nga ne Yàlla nee na, ñu ni tëj nga débat bi. Mooy bëgguñu duñu wax Yàlla nee na. Nee na Yàlla nee na mooy tëj nga débat bi. Kon nag débat bi mooy na xalaati jug, xalaati jug. Te doomu aadama noonam yi dañ koo jige, muy seytaane. Bu ñu fàtte ni bi ko Yàlla wàcce ci kaw suuf da ko boole woon ak seytaane, mu nekk am noonam, te ci sababu seytaane ci la génne àjjana ñëw ci kaw suuf moom aadama. Suñ borom xamal ko ni ko seytaane sam noon la, na nga ko jàppe am noon. Kon kooku bu fekkente ne ni tey jii dem nga ba fàtte ko, Yàlla mii waroon a dox sa diggante moom di la ko fàttali, di wax ay pexem, yow nga ni kooku moom bu ne Yàlla nee na nga ni noo tëj nga débat bi. Lan ngay bëgg? Xalaat. Seytaane day jëfandikoo xalaat yooyu. Li waral yahudi ak nasaraan yi majuus yi nekk ay prisonniers seytaane, danoo génne loxol suñ borom ci seeni doxalin. Seytaane fare woo leen. Wa man yaxshu an zikri Rahman nuqayyid lahu seytaanan. Képp koo xam ne war na ginnaaw tur Yàlla, war nga ginnaaw fàttali ko Yàlla, war nga ginnaaw ñu naan la Yàlla nee na, Yàlla da lay lëkkaleeg ak seytaane. Seytaane soo xam nag day takkoo ak yow, te seytaane ku nekk xam na ni bëggul lu baax. Nam gën a bone noonu la ko gën a bégale. Seytaane nam gën a bone noonu la ko gën a bégale. Kon loola bokk na ci sabab yi nga xam ni mbir mi day gën di ñaaw, di gën di sori, ndax sori daw gun daw fàttali ko Yàlla, daw gun daw njàngalem Alxuraan muy waxi suñu borom subhaanahu wa taala, ak daw gunu wan ginnaaw njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag moo tax sëñ Tuubaa bi mu gisee ni yoon wi nga xam ni mooy yoonu mucc, gis nga ci ilhaamu salaam boobu, ba mu demee ca mujjantal ga lan la wax ni képp koo xam ni toppul Muhammad moom mi nga xam ni mooy ngën ji ku Yàlla bind, na nga ko wóor ni doxam googu kat jëmalew ko lu dul ci alkande rek. Ndax lan? Waxam ak jëfam dee su ko sant. Kon foofu mooy définition bi tëj mbir mi. Te mooy bépp développement boo xam ne gis nga ko te ak njub lalu ko, ragal Yàlla lalu ko, maanaam mënal amal xam-xam bu wér ni Fa muy mujj du doon fa baax.
Rafet.
Loolu nag bu ko nit ko xasoon a xam, gëm ko bu baax a baax, ba lépp lu muy sàkku ak lu muy dugg day nekk ak jub, mu door a dalal xelam ni moom lii mu dugg lu baax la. Bu boobaa yaakaar naa ni jikko yi yàqu gii mu yàqu ak ñaaw gii mu ñaaw du fa àgg. Waaw, waaye nag gëlëmloo gi nga xam ne nee na tubaab yi ak yahuud yi ak nasaraan yi gëlëmloo nañ ko nit ñi, ba nit ñi mujj leen a ragal, ragal leen lool. Bu ñuy wax dañuy jàpp ni seen armée, gis nga ci problème mu Israël Palestine bii rek, da ngay dégg ñoo xam ni ay jullit dañuy wax naan non, Israël bu ko jullit ñi songandoo woon sax, gisoo am na arme sàngam, am na arme sàngam.
Borom doole la.
Te xamuñu ni loolu suñu borom a ko jox. Suñu borom, jullit ñi bu nu muñee te dëggu ci muñ ga, suñu borom mën na leen a kàttanal. Ndax da nga koy xool ci xew-xew yi islam yi fi jaar, lu mel ni yow mu Badrin, 313 xeex ak 1000 dàq leen. Te loolu amul rek ci yow mu Badri, waaye am na yeneen xare yoo xamante ni jullit ñi ñooy gën a néew yéefar yi, ñu gañe leen. Day wane ni suñ borom ka ragal te muñ moom lay àndal.
Moom lay àndal.
Kon jullit bi noonu la waroon a gisee mbir mi. Bu ko gisee woon na lu bëree bëri dana saafaru. Waaye gis gi nu gis ni ñii kat jay gi leen Yàlla jay, loolu tedd nga la ba tax ñu bëgg am ci seen jay googu, loolu moo ñu trompé. Loolu moo ñu affaiblir ci yu bëree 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 bëri. Moo waral fi ne ni islam mënta am benn doole joo xamante ni mën na koo xeex ak yéefar yi. Ndax lan? Dañ leen a fekk si foo xamante ni du woon suñ biir. Ndax ñoom Yàlla da leen a jay, ndax amuñu ëllëg dara. Ñun ñi nga xam ne ëllëg dañ faa am dara, waroon a muñ, waroon a gëm Yàlla, ñu ni kat muñ googu ak ngëm Yàlla nañ ko fi teg te dem topp leen. Loolu nag li muy jur mooy sànq. Loolu nag mooy sababu Ànd Sàmm Jikko Yi bii nga xam ne mooy section bu Touba. Ñoom li nu jiital ci seen liggéey bii te mooy delloo nit ñi ci njàngaleem a Cheikhul Khadim surtout. Ndax kooku buñ ko comprendre woon, waxuma la Touba, waxuma waaye sénégalais fu mu mën a nekk ku fier ci boppam lay doon. Ndax sëñ Touba ku yàgg siggil der mu ñuul la. Ku gëm boppam la, ku gëm Yàlla akub yonentaam la. Te masu cee dellu ginnaaw, aku fit, aku fit. Fit woo xamante ni noonam yi gënoon a tar ak noonu seere nañ ko ci moom. Du yox yox yu mukk, du mudaarante ak yéefar boo xam ne dafa woon ginnaaw suñu borom. Masta am, masta am. Loola nag dinañ ci profité leeral leen. Te mooy léeg-léeg ay nit di jug di wax, comme tey jii man Khadim Fall bokk Ànd Sàmm Jikko Yi Touba, du Ànd Sàmm Jikko Yi bu Touba rek laa mas a bokk. Bokk naa ci turandoo yi, turandoo sëñ Touba yi, maa ko jiite. Mooy Fathul Ghaffar depuis 2006 ba léegi. Ak yeneen kuréel yu ma bokkoon. Kon kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi ay mboolooy mbooloo ñoo ci daje. Du caaginu nag képp koo xam ni feeñ na ci Ànd Sàmm Jikko Yi rek, bu xasee wax rek waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo wax. Déedéet, benn kàddu la kuréel gi am. Ababacar Mbuub moom moo koy yëkkati. Sinon bu fekkante ne comme lu mel nii ñu war leen a dalal section bi, ñu tànn ñoo xam ni bokk na ci, ñu dem wax ci turu mbooloo mi. Waaye keneen koo xam ni mu ngi wax feneen ak lu ko concerné, moom la concerné. Loola bëggoon nañ koo leeral.
Quoi. Loolu ci organisation bi dinañ ci ñëw. Ci organisation bi mu gën a leer. RFM ngeen di déglu, rajo Futurs Médias 98.4. Ci fàttali seen émission Ngonal ngeen di teewlu talaata bu nekk nii la baaxoo demee. Tey nag mu nekk ngonal lu spécial, ndax dañuy gonal ci jikkooy sénégalais yi, sàmm gi nga xam ne tam ñu ngi koy war a sàmm jikkooy sénégalais yi, te ab collectif taxaw tem ngir dox ca loolu. Collectif bi nag national la, waaye tey ñu dalal ñi nga xamante ne nag ñoo dëkk ak ci département bu Mbacké, rawati nag fii nga xam ne mooy ci Touba Mbacké. Ñoom la ñuy waxtaanal, jël ci ñoom kenn muy secrétaire permanent bi di sëñ Khadim Fall. Dégg ngeen ponk yu am solo yi mu fi développé. Wax nañu sàmm jikko nu ñu ko déggee ci tekki ni mu ko tekkee. Wax nañu tam lan la ñu seetlu ba tax ñu taxaw temm ngir xeex ak jikko yu ñaaw yi ci réew mi. Waaye tam wax nañ technique yi ñu teg ak plan yi nga xam ne moom lañ koy xeexe, moo xam yëgle bi muy sensibilisation bi, yee ci askan bi ci lépp loo xamante ne ay jikko yu ñaaw lan, waaye wax leen tam ngëneel yi nekk ci jikko yu rafet ak yooyu yëpp. Ay ponk yu am solo la yu mu développé moom sëñ Khadim. Ba it am na benn journée bu ñu jagleel sax loolu, muy le 23, du loolu la waxal na ti su ma juumul, le 23 mai fii ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan. Nee na tamit dinañ ko def ci Sénégal yëpp, waaye itam respecté makkaan mu nekk réalité fa am. Kon bu dee nii ci Touba la nag moom, ci ñaan ak jàng alxuraan, jàng xasida, foo coocee lañ koy tënk. Waaye mu mel ni sëñ Khadim, bu ñu dellusiwaatee ci waxtaan bi, da ngeen a woote wala kuréel gi rek mooy doy pour def ñaan yooyu ci màkkaan mi, wala fu waay nekk, wala da ngeen di woote foofu noonu ci kër gi?
Waaw, woote gi def nañ ko, maanaam dem nañ ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi.
Man maa jiite woon commission bi yore wàllu visite bi, leeral leen ko, woo leen ci, invité leen ci. Mbooleem kuréel yi nga xam ne dañuy yëngut ci wàllu mbaax, kon ni ñu ko waxee woon, waa Xuddaamul Xaddim, waa Touba ca kanam, waa Safinatul Amaan, ñëpp woo nañ leen ci biir liggéey bi, ndax dañoo jàpp ni ñoom liñ bëgg ñun moom lañ bëgg. Kon dañuy dimbalante, dañuy dimbalante. Loolu moo tax du waa kuréel gi rek ñoo fay daje, déedéet. Mbooleem koo xam ne yaa ngi yittewoo jikko ju rafet, yaa ngi yittewoo jikko ju baax, woo nañ la ci bés ba. Mu nekk génn boo xam ne it li tax ñu bëgg ñëpp génn mooy ñu wan dimbali état Sénégal sax, duñ wan état Sénégal, waaye ñuy dimbali état Sénégal ci nawley réew ya mu am ca bitim réew ak ci kuréel yu mag yam bokk. Ñu xam ni askan yu mu jiite fii lañ taxaw. Bis buñ ko imposé it dinañ ci teg suñ bakken, te loolu du jàll.
Du jàll.
Loolu lañ bëgg a dimbalee état Sénégal. Te loolu ngir mu am faaw mobilisation bu am doole génn ci réew mi yëpp. Ndax ñoom dañ koy def, ñoom ñiy wax wàllu LGBT yi. Gis nga bu yàggu rek dañuy dem ay journée yoo xam ni dañuy génn ci mbedd États-Unis yeeg yu mel ni Espagne ak yu ne di def seen drapeau boobu. Ah, neuf couleurs yi, di ko dessin ci tali bi, di wane ni ñoom am nañ liberté.
Liberté.
Loolu nag lan bëgg nag ñun ñu def ko ci wàllu xeex leen. Mbooleem luy wane ni ñoom amuñu yaatu ci réew mi. Ñi fi jot a am ci réew mi ay mbooloo, ñu xam ni loolu bis bu yëngutoo du baax ci ñoom. Ñu wan leen ko, nga xam ni askan wi taxaw na ci bu baax a baax. Loolu moom mooy waral ñu ngi ciy woo mbooleem kuréel guy yëngatu ci lu baax. Ñu ngi la ci woo. Te it boo ci ñëwee ñu ngi sàkku nga ànd ci ak ñun. Loolu daal mooy jubluwaayu daje bi le 23, Incha Allah.
incha Allah. 23 bi. Incha Allahu rabbi, sëñ Khadim, dinaa bàyyi itam ci biti bi, bu fekkee ni ñi ngi ñi lay dégg nii waxtaan bi am na lënt-lënt ci ñoom bu ñu war a leerlu, wala xëy na question bu ñu war a poser, wala contribution mooy apporter ci seen xalaat ci loolu. En tout cas ñu xam ne daal ci tënk tey li gën a fës ci seen xeex bi mooy wàllu borom ñaari tur yooyu, ngóor jigéen ñi daal ci Sénégal gi ñu criminaliser ko, maanaam def ko loo xam ne ku ko def comme ku def crime, ku def musiba mbabba kumba mu mag, moom la waa Ànd Sàmm Jikko Yi bëgg. Waaye itam ñu xam ne état bu Sénégal bu mu ci sax jiima xalaat pour mu légal fii ci réew mi, loolu la kuréel gi taxaw di ko xeex. Te it il faut askan bi jàppale leen, surtout nag ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla diine ji ñor na leen, jikko yu rafet yi ñor na leen. Kon it bu leen neexee mën ngeen a woote ci 88 628 48 86, 88 628 48 86, gën a encouragé kuréel gi li ñuy def ci biir dëkk bi ak ci biir Sénégal yépp. Soññi leen ci, ñaax leen ci, xamal leen ne wax dëgg Yàlla itam ñoo ngi ci seen ginnaaw, donte ñi mënta ñëw fekkee ndaje maak yooyu itam, bu ñu yëgloo ci xamal nit ñi ne wax dëgg Yàlla kuréel gi ànd naa ci li ngeen di def tam, da leen di gën di sawarloo, da leen di gën di yokk doole, waaye itam da leen di gën tax fañ teg tànk ñu gën caa avancé bu baax a baax. Kon 88 628 48 86, su fekkee am na ñu bëgg a participer ci waxtaan bi. Sëñ Khadim, ñu laal tuuti ci organisation bi parce que c'est important aussi, ndax kuréel yi comme ni nga ko waxee léegi, kuréel yi bari na, mais yi ci ëpp li koy naax saayal bokk na ci ni muy organiser woo. Tey seen bos noo mën a tënkale seen organisation yéen?
Waaw, kuréel gi ni mu sosoo, yaakaar naa ni dinañ ci indi ci lu gàtt rek. Ay mbooloo yu bëri ñoo daje sos collectif bi. Mbooloo yoo xam ne nag ku ci nekk daa am loo doon xeex, teewul nag ku ci nekk la nga daan xeex yaa ngi wéy di ko xeex yow ci ndum. Ñun bu ñuy ñëw jàppale sax, waaye nag collectif bii nga xam ne mooy Ànd Sàmm Jikko Yi moom ni mu sosoo mooy am na benn bureau national boo xam ni Ababacar Mbuub moo nekk coordinateur bi. Ñoom am nan comme secrétaire commission bu yoree wàllu communication, wàllu scientifique, wàllu organisation, wàllu nangam, wàllu nangam. Bu fekkente ne nii ñi nga xam ne ñoo nekk ci département yi, ci 45 département yi, ñoom it kuréel gu ci nekk amee na ko noonu. Lu mel ni Touba gi am na coordinateur, am na secrétaire, am na chargé de la communication, am na, am na, am na, am na. Noonu lañ ko pàccal. Léegi nag bu boobaa mbooloo yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi, luñ ciy def dañ ci yëgoo ak kuréel gi nga xam ne moo nekk bureau national bi. Ñoom ñu jox leen ci ndigal, waxtaan ci ak ñoom, dénk leen ci, wax leen ci fi ni jaar. Ndax combat bi nekkul combat bu ndaw. Nekkul combat boo xam ni da ngay xalaat rek de wax, waaye dafa la, ndax ñoom ñii nga xam ni la ñuy xeexal, fi ñuy sukkandikoo mooy ay texte.
Ay texte.
Ay texte la ñuy sukkandikoo ba wan ne yéen kat sañoo leen nangam, bu ngeen ko defee da ngeen a violé ay àq na. Kon moo tax luñ ciy def duñ ko def ci merak naqari nañu déedéet, waaye dañuy xool yoon wi nu mën a jaar ngir mën ko. Te loola yi dañ cey jiital ay woroomi xam-xam yoo xam ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu droit.
Ba noppi ñu mën a xam fi ñuy mën a jaar ba mën a dàq la ñuy dàq ak saxal la ñuy saxal. Kon noonu la kuréel gi nosoo. Coordinateur bi dong it moom moo am sañ-sañu yëkkati kàddu ci turu kuréel gi, muy Ababacar Mboup. Loolu boo demee ci texte yi nga xam ni mooy charte yi kuréel gi, di nga ko ci gis. Amul it politique. Kuréel gi amul politique, maanaam kenn du ci nekk di ci yëngu.
Di yëngu ci wàllu
Ndax groupe yi nga xam ne sax créé nañ ko, dañuy tere ko ci dugal mbirum politique, ndax mën ngaa dugal yow ak ki nga bokkal kii di secrétaire te bokkoo leen parti, man ngeen a réeroo. Moo tax lu jëm ci politique duñ ko ci dugal. Waaw, lu jëm ci ay xeeti boddante ci ay wàllu ay askan duñ ko ci dugal. Waaw, dañoo bëgg a boole suñu bopp, boole suñuy doole ngir mën a xeex, ndax xam na ni buñ xàjjaloo liñ bëgg a xeex duñ ko xeex, te suñuy noon dinañu mën a not. Loola nag moo tax mbooleem luy jur ak jaxasoo rek ñu sori ko.
Ñu génn ci.
Ñu génn ca. Loolu nag ci lan doon profité doon wax ni du caagiru nag ni kun dégg ni bokk na Ànd Sàmm Jikko Yi rek dafa mel na mu war a mel. Ndax danoo woote. Danoo woote. Waaye nag Waaw kay, waaye nag l'essentiel li am solo mooy fas yéene na lépp luy génn ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi mu nekk lu rafet.
Ku nekk ñëw.
Lu nekk loo xam ni lu nu segg la, ndax war naa mën a yomb, ndax ñoo xam ni dañoo nekk ci ay boppi mbooloo, ñoo ñëw bokk yi lii di ko xeex. Kon ñooñu am nañ genn maturité gi, mooy genn dëgër gi ci maanaam mbooloo du leen influencer, ndax ku yàgg a nekk ci kanamu mbooloo lu mat 20 at wala 10 at di dox lu baax ak di ca sonn, boo dajee ci mbooloo mu mel nii mën ngaa am daluk mën a jotal la nga bëgg a jotal. Boo noppee noppi ca.
Gérer ko.
Waaw kay, gérer ko. Loolu nag moo tax organisation bi moom sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, sant nañ ci Yàlla bu baax.
Ci wàllu membre yi dafa am ay critères pour tey nga bëgg a bokk ci kuréel gi nii, am na ay charte wala?
Waaw, am nan ay carte membre. Carte membre yoo xam ni ku nekk ci benn département fa ngay jëndee carte membre. Carte membre yooyu yemale wuñ ko ci benn prix. Bu dee ñi nga xam ne ay élèves lan, 100 lañ leen koy jaayee ak étudiants yi. Bu dee ñi nga xam ni duñ ay élèves, duñ étudiant, waaye dañuy góorgóorlu, ñu di leen ko jaayee 1000 francs. Bu dee ñi nga xam ni mën nan dara, ñu di leen ko jaayee 2000, te mooy ñi nga xam ne am na as tuut lu mel ni am nan solde bu ñuy fayee kook yu ni demee, 2000. Bu dee ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu ëpp doole tuuti as tuut doole, maanaam bokk ci xeeti ñi nga xam ne am na as ndoole tuuti, ñu di leen ko jaayee 1000. Waaye ñi nga xam ne nag bonne volonté yi, ñoom 10 000 la tàmbalee ba fu waay yem. Kon waa ak waa diaspora bi ñoom it 1000 la ñuy jënde, ñi nekk ci biti, ndax kuréel gi it am na ñoo xam ne ñoo nekk ci biti réew mi. Ñoom it bokk ci kuréel gi, ñoom 1000 la ñu leen di jaay seen carte membre. Waaw, 10 000 nag mooy bonne volonté yi ak gaa yu baax yi nga xam ne dañuy bëgg a jàppale kuréel gi. Saa sunu joxee loolu nag, am na si loo xam ne day dem ci département bi. Waaw, day dem ci kuréel gi nga xam ne wàllu département ngir ñu def seen.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ñu xool kii ba xam. Maaleykum salaam.
RFM Mbacké.
RFM Mbacké, tur bi naka la ni?
Abdoul Khadir Sànq, Touba. Ànd Sàmm Jikko Yi.
Abdoul Khadir Sànq ci Touba.
Waaw, Touba, waaw. Maa ngi leen di nuyu lu bëri.
Ñu ngi lay fay bu baax, Sànq.
Waaye di jaajëfal bu baax Serigne Khadim Fall moom mi nga xam ne moom fi teewal. Di wax ne waxtaan bi teewlu nañ ko.
Ndeysaan.
Am na solo lool te xam-xamee na itam.
Dëgg la.
Bu ko defee pour bañ a taa rek di wax ne noonu ko Serigne Khadim waxee. Sénégal yi signé pétition bi. Kilifa diine yi signé ko. Leen jaar seetloo fan ñëpp média bi moom seen communication fu ñu mën a jaarale ba seen message jàll ñoo ko fay jaarale. Démb rek la ñuy dem ci préfet ak sous préfet ngalawaay Sénégal yi. Bu leen suñu politique. Ni ko suñu xaale waxee, ñu ci yitte rek mooy dimbali leen.
Ndeysaan.
Donte ñu ngi am ay intérêt ci bitim réew ak ay relation diplomatie yëpp, Sénégal ba dem xel amu fi. Jàpp naa ne xeex mbirum góor jigéen. Jàpp naa ne layal sa bopp la ak défendre sa bopp, ndax loo xam ne bis bu Sénégal ñëpp wala àdduna bu dugg ci xeex ko. Sunu borom buy wàcce fitna ci kaw suuf, kenn du ci mucc.
Déedéet.
Wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa. Loolu li ñu def man mat a bàyyi xel, suñu borom wax na ci Alxuraan ne lii laa définir mooy góor biir jigéen. Nañ respecté norme yooyu, norme yooyu ci la doom mën a sosoo. Yeneen yoon yi doomu aadama jaar yu dul yooyu daane Yàlla ci am, waaye du am benn résultat.
Dëgg la.
Xam nga jëmm nag war naa jëmmante di def naka suñu noonu. Kon ñun Ànd Sàmm Jikko Yi fii ci département bu Mbacké, ñu woote mobilisation bu yaatu. Toogaay jàmm ak salaam boo xam ne daal, incha Allahu taala dimanche 23 mai, comme ni ma ko Xaadim waxee.
Dëgg la.
Noonu ko Sénégal yëpp taxawee itam di ko xeexee Dakar ak biti ak fépp ci biir réew mi. Ñun waa Touba ñu ci wetu, ndax fépp fu sànn jikko ju rafet, Touba ci war a jiitu, waaye fépp fu ñuy xeex ak mbon, Touba ci war a jiitu.
Dëgg la.
Dama ko Muntaxa Bachir wax na ne kon nañ ko rek, ndax lii daal dëgg dëgg daal doon na loo xam ne lu fa war a jub la. Sénégalais am ku nekk xam ne ni réew mi tëddee, Sénégalais am ci biir lu bon moom nii.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdou Khadre.
Waaw, kooku mooy sëñ Abdou Khadre, mooy coordinateur bi.
Ah, coordinateur Ndeysaan, ndeysaan.
nekk jàmbaar lool, waaw. Ndaw la waaye ku am yitte la ak ku bëgg daal.
Tubaarkalla sëñ Khadim, xam naa dañoo yéex a ubbi téléphone bi sax, gaa yaa ngi yëglu, waaye waxtu bi tam daa ñëw daal di taxaw ci suñu wet nii te mu war ñu war a dem Dakar. Lu mu ci mën a doon, dañ lay delloo kàddu gi nga daal di résumé rek, daal di tàggatoo ak mbokki RFM bi.
Waaw, ñu ngi sant bu baax ci taxawaay bi sëñ Modou Diop. Di la sant bu baax yow it ci invitation bi. Ndax lii day wane ni yéen fi ngeen nekk, fi ngeen mën a liggéeyalee seen réew. Fi ngeen mën a liggéey seen askan. Te mooy am ngeen jumtukaay man ñoo invité, ngeen invité ñu ngir ñu mën a jàllale li nga xam ni bëgg nañ koo jàllale. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi section bu Touba. Di leen gërëm it bu baax a baax, di leen ñaanal. La nga xam ni moom la ñuy tënk nag mooy di woo mbooleem koo xam ni yaa ngi dëkk ci département bu Mbacké bi ak Touba. Ci bés bi nga xam ni moom la ñuy fas yéene def dimanche incha allah, muy dimanche bi di ñëw. Li ko dalee ci 3 waxtu ba keroog muy mat. Ndax tënk nañ ci 7 waxtu ci timis mu mat. Waaw, loolu lañ bëgg. Yàlla na suñu borom dogal ba lañ fa bëgg a doxal lépp mu am. Ñu ngi ci woo ñëpp, te kuy ñëw mu am yéene, fas yéene ñëw jihaar. Jihaar gi nag mooy xeex lu bon, naqarlu ko, reeteet ko ba wan ni lii kat neexuma, bu ëllëgee bu fekkente ne am na sax man neexuma. Te loola defaluñ ko ngir suñu bopp, waaye sunu njaboot yi nga xam ni moo nar a ñëw incha allahu rabbi. Foofu daal lañ bëggoon a daanale kàddu gi, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo sëñ Khadim Fall, may fàttali ne mooy secrétaire permanent bu collectif Ànd Sàmm Jikko Yi section départementale bu Mbacké. Ci fàttali kon dimanche la ñu fas yéene amal am ndaje mu yaatu fee nga xam ne mooy Daaru Marnaan, ci kër Serigne Touba gi. Ndaje moo xam ne nag la ko lal taay wax na ko léegi rek, waaye nag nañ jàpp ne jàngal Alxuraan, jàng ñaan mooy seen ngànnaay yéenu fas yéene wone wala ni mu ko waxee jàppale état bi ci li nga xam ne mooy xeex jëf ji nga xam ne daal dëppoowul ak diine, dëppoowul ak lislaam.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.